Ka nga xam ne taxawada tàmm na ko. Dafa jàll ci way yi ne foo mën di nekk na nga moytu nekk di fo ba mu bari, mbaa ngay ree ree ju bari, mbaa ngay yëngatu aka bari caaxaan, di baj-baji, di yuqamtiku, bëgg yër loo xam ne sax dañ ko doon làq, bëgguñu nga gis ko. Loolu lépp ñàkki teggin la, te xel mu gàtt rek moo koy waral. Wakun nekkal saakinal jasadi di aj dal aw yaram la dal majlisi fa jataay ba, wala sim te nga taqoo assumta noppi bi i'raadin ànd ak dëddu du fat kon def na la jariñ. Wasbir te nga muñ xala sabbi ca ŋàññ wa, wala tujib te bul tontu ahadan kenn. Wakun nekkal kama qaala ni ki waxe woon al adibu aji xam ja, wala xadd wala xadd, maanaam waxi kooka daa tàmbalee ci wala xadd, da nga ko gis léegi ci saraa bi. Idi ngir at tasaabubu ŋàññante maxat takaadubi ànd ak fenante, min aqbahil xisaali bokk na ci gën jaabooni jikko ya, kat tadaaru bi ni ki dóorante, wa kasratu daxki bari ree tumiitu day rey alqalba xol ba, fa qalli lan na nga néewal ab daxka ree turdi kon nga gërëmloo araba buur ba. Mu ne daal foo mën di toog na nga def tekk, téye say cër, téye saw làmmiñ. Bu la kenn waxee sax lum la wërta wax, bul jekki di fayu xanteeg moom, ni ki mu lay xas nga di ko xas, téye sa làmmiñ rek. Am na lu waa ju am xam-xam waxoon mu tàmbale wala xadd, daañu la ko nettali léegi ci biir saraa bi, defal noonu rek. Ndax jekki di xastanteeg kenn mbaa di fenalanteeg kenn mbaa jekki di dóoranteeka def yu mel noonu daal moom dafa bokk ci jikko yi gën a ñaaw, sori ay teggin lool, ba tax na bu la ci kenn mën a yóbbaale. Mu ne nag ree ju bari moom dee ko moytu loo man, ndax ree ju bari day rey xol, te xol mooy nit. Ku xolam dee rek aw na ci yoonu texee di, bu ko Yàlla dabaatalut ci yërmandeem rek du texe. Kon boo bëggee am ngërëmul Yàlla sa boroom, del néewal say ree. Yaa an yi dana jublu anna minal adabi naka bokk na ci teggiin al mardi yi jadi juñ gërëm, an laa tuksira nga bañ a baril allahwa po, wa daxka ak ree, wa laxwa ak neen wala nga ne caaxaan, wal idtiraaba ak baj-baji, wa taxarruka ak yëngatu, wa tataawula ak yuqamtiku, li tab talixa ngir nga yër xalaamaa ca la nga xam ne xafiya nëbbu na. Fa innahu naka loolu min xalaamati tayshi mi ngi bokk ci màndargam tooy, maanaam xel mu gàtt, wa xifatil xaqli ak wayefu xel. Wa ku nekkal saakinan di aji dal, maa dumta li fekk sax nga fil majlis ci jataay ba, fil majlisi mulaazima sumti tey aji taqoo noppi, illa an tusala ndare bu def laa laaj xan shay'in walis dara, fa tujiba te ngay tontu anhu walis loolee bi xafdi sawtin ànd ak suufek kàddu wala suufeel kàddu, aw taxtaaja wala ngay aajowoo ila su'aali jëm ci laaj ga, aw talabihi wala ak sàkkoom, fa tatakallama te ngay wax ala qadril xaajati ci kem soxla sa, wala tasida te doo dolli xalaamaa ci la nga xam ne tudd tarru def na la loruloo ilayhi jëm ci moom min zalika ci loolee. Fa inna fi sumti naka nekk na ci noppi sitran sutura waraaxatan akum nooflaay, kama qiila ni ki waxee fene ustur na ngay suturaal alxay ba sikk sa mastataata loo man, Bi sumtin ci noppi. Inna fi sumti naka nekk na ci noppi raaxatan ab noflaay lis samooti ñeel noppikat ba. Dañ koy wax ab noppi waa kon, waaye mooy ab noppikat rek. Wajaxal defal asumta noppi jawaaban muy tontu in xayiita ndem lott nga ci tontu. Ruba xawlin baraan wax jawaabuhoo tontam fi sukkooti nekk na ci noppi. Wa fil xikmati nekk na ci xikma, mooy nekk na ci wax ba am njariñ. Law kaana doonte nekkoon na alkalaamu wax fiddatan di xaalis la kaana kon nekk as sukkootu noppi dahaban di wurus. Li waxoon ci way yi moom la saraa ne la dama laa bëgg a wax ne la bokk na ci teggin yañ gërëm yañu sant te nga war koo sàmm, ngay moytu po mu bari mbaa ree ju bari mbaa caaxaan yu bari mbaa di baj-bajee ko yëngatu fu ne nga yuqamti ku jëm fa, xëy na sax bëgg xool loo xam ne dañ ko doon làq bëgguñu ku ko gis. Yooyu yëpp ka nga xam ne taxawada tàmm na ko. Dafa jàll ci way yi ne foo mën di nekk na nga moytu nekk di fo ba mu bari, mbaa ngay ree ree ju bari, mbaa ngay yëngatu aka bari caaxaan, di baj-baji, di yuqamtiku, bëgg yër loo xam ne sax dañ ko doon làq bëgguñu nga gis ko. Loolu lépp ñàkki teggin la te xel mu gàtt rek moo koy waral. Wakun nekkal saakinal jasadi di aj dal aw yaram la dal majlisi fa jataay ba, wala sim te nga taqoo assumta noppi bi i'raadin ànd ak dëddu du fat kon def na la jariñ. Wasbir te nga muñ xala sabbi ca ŋàññ wa, wala tujib te bul tontu ahadan kenn. Wakun nekkal kama qaala ni ki waxe woon al adibu aji xam ja, wala xadd wala xadd, maanaam waxi kooka daa tàmbali.